Seen loi ni leerul, ñoom ñoo tëggaat seen loi bi nit ñi génnee, askan wi wax, ñoom ñoo dindiwaat. Moo lay wan ne ni pare wuñu matun. Na leer nag, ñëpp bëgg mu leer. Bakkan moom, sëñ bi, ku ko faat, moo xam fii, moo xam fa ñu jëm, di nga ko lay ak borom. Moo tax na comme dafa laaj waxtaan, dafay laaj ñu ubbi waxtaan yu yaatu ci wàllu woowee. Ñu dem ci abrogation nag, nañ dindi malaan wi yëpp. Du ma lekk mbëtt waaye damay naan ca ñeex ma, du wax ju jub. Mbir daal boo ko bëggul, sëñ bi, da nga koy dindi te war nañ leen yoon wu gën a gaaw. Su fekkee nag dañoo bëgg dindi te bëgguñu waxtaan ak kenn ci loi bi, dama ni li may wax benn juriste du ko dind. Nañ ci bind expressément ni lii ñuy def abrogé bii ñuy abrogé, accord ya ñu mayoon, avantage ya ñu mayoon ña ko bénéficié woon, day dëñ. Su boobaa dañuy s'effacer, ña waroon dellu fañ ne woon, dellu fañ ne woon, ñu dool di andi waxtaan. Ndax li mu nar a mën a jur, te loolu damay artu sëriñ seek ñëpp. Ndax niñ ko waxee ñoom.
Lan la mën a jur?
Niñ ko waxee ñoom. Mooy dañoo singili.
Dafa am ñuñ ci ñuñ.
Dañ ni mel ni koo xam ni politique a taxoon nga koy def. La nga def politique rek moo taxoon nga koy def. Yoon wàcc na la, du la topp. Waa kan moo fi nekkoon te politique taxul mu def loolu? Force de l'ordre yi.
Les FDS.
FDS, te FDS yoo kat doo ci génne ministre des forces armées bi. Doo ci génne ministre de l'intérieur bi.
Ñoo leen jaboot.
Moo tax am réew, duñ ko fowee, duñ ko caaxaane. Na leer nag, ku bëgg dëgg, nangu dëgg, da ngay bëgg mu leer. Waaye buy leer, na leerandoo ni pour ñëpp. Nañ jël temps wu jël ñi ko war a leeral, mu leeral ci ñëpp. Sinon mën naa gën a yokk li fi amoon. Ndax réew mi léegi kër goo dem ñaare xar na ñaar. Te loolu nag politique ko andi, te homme politique yi jaruñ ko. Tàmbalee ko ci man ak keneen. Nit ñi war nañ am fullaak fayda gu toll ni ku la wax lu waxuwul nga teg ko teg fële. Mbokk gi yàqu na, xaritoo gi yàqu na, nawlante gi yàqu na. Ndax des hommes politiques te waru ko. Politique daa war di boole. Politique daa war di dajale. Malheureusement amuñu ko, te réew mi tey la gën a division bi gën a rëy. Dañoo am ñaari Sénégal. Sénégal yi ñi ne ñoo baax ak Sénégal yi ñi ne ñoo bon.
Te warul demee noonu.
Te warul demee noonu. Ndax kër goo dem gis fa ku mel ni sëñ Sam mii. Geneen kër goo dem gis xëy na ku mel ni doy di comme Moussa Diakhaté mii. Kon fu ne la ñëpp nekkee, nañuy relativiser di andi waxtaan, ndax waxtaan a yor réew. Gouvernance mondiale mu ngi ci concertation, mais ñoom waxuñoo kenn, bind nañ seeni loi, ñi ngay doxal. Askan wi nag li ëpp ci ñoom, su dee am nga seetlu, bañ nañ parce que leerul ci seen bopp. Ku ci mas ku ci dama ni man damay en renvoyer ñëpp la ma waxoon assemblée. Moo varié wul ba tey. Li tax loi d'amnistie bi amoon mooy jàmm dellu si.
Jàmm.
Biñ ko defee loi d'amnistie bi, élection am na, jàmm dellu si na, fal nañ koo xam ne lu guleet ci Afrique, un chef d'opposant au premier tour, Sénégal yëpp ñu naw leen.
Avec un score historique.
Avec un score Historique.
historique. Alors yow député nga woon, est-ce que mën nga expliquer Sénégalais yi, malgré les critiques, loi bi dañu ko war a examiner, parce que les députés même sont convoqués le 2 bii nii. Alors bu ñu fa demee, lan examiner mooy lan ak lan nan la ñuy defee caytu gi?
Waaw, xam nga loi bu jaalee commission technique, ca lañ koy càmbare, waxtaan li ñu war a dindi ak li ñu war a dindi. Su ñëwee commission plénière nag, moom mooy dañ koy dañuy la ñu waxoon fële la ñuy béral. Waxtaanee ko, wote ko. Ki am majorité nag moom, su li mu bëgg mu jàll day jàll, formalité rek lay doon. Waaye nag une loi pareille nga xam ne ba tey nit ñi xamuñu champ d'application bi fan la mën a yem. Ndax nag wax ji mooy ni ki ko porté sa bu dee seetlu nga daa wéet ci loi bi, mooy wër di ko défendre.
Amu ci jàppan.
Non, parce que lu waxuwul sëñ bi, bu la ko kenn jaral. Ah, Pape Diop jaralu ma ko woon. Du ñàkk koo wekk. Macky Sall jaralu ma ko woon, du ñàkk koo wekk. Parce que ñoom dañuy dem balaak say wax. Lii may wax fii ak 30 ans, sama ay sët, samay doom dañ koy seetlu. War naa leen bàyyil woy wu rafet ni ko Youssou Ndour daan waxee. Moo tax ku fi jël def nu defuwul, ëllëg day këpp sa kaw. Moo tax ma ni du ma défendre kenn. Ku ñu yoon wane ne yow faat nga bakkan, foo ci mënti bokk, koo ci mënti doon. Waaye lu ñuy def rek ne kenn ku nekk natt mbubb bi ci yow. Ndax bés dina jot nga summi ko, sa morom sol ko. Te mën na laa dal ëllëg.
Mohamed, man tam am naa benn laaj, parce que je pense que certains estiment que l'opposition est trop divisée pour créer une alternative. Loolu lan nga ci xalaat?
Dëgg la, parce que li bëri ci opposition bi, da ci bëri ñoo xam ne seen ego moo leen emporté. Yaakaar nañ ne bu dul ñoom du kenn, te du kenn ci ñun nag. Mbooloo la. Mais mbooloo mi ëppi foog mu sincère. Sëñ bi, soxna si boobu, ña doon opposé wu Ablaye Wade, opposé wu Macky Sall.
Jàpp ma ni ñoom ñoo war a jiitu pour opposer wu Diomaye. Sama gëm-gëm la de. Ku dund lu bari dese tuuti.
Dëgg la.
On ne peut pas être pour avoir été. Il y a une génération bu ñu war a xàllal yoon. Loolu laa gëm. Bañu ma kenn nag ku xàll mag ñi, dama leen wekk lool. Waaye dama ne xeex bii ñu toll ci politique, xeexu génération la.
Absolument.
Ñi maaseeg ñii ci ni nguur gi ñoo war a maaseeg ñoom, waaye xeex gi daa war a wormawu. Ndax Sëriñ Muntaxa da ko war di seetaan léeg-léeg di ñu ci xelal. Warul am saaga, warul am xaste, warul am yàq.
Dëgg la.
Mais li muy waral mooy parce que kër yi ñoo ngi toj. Parti en interne boo ci jël buy bu mag, bu dee am nga seetlu lu ci bëri ngi fàq di xàll leneen. Opposition bi, li tax ñu war a jiitu mooy dañoo amagul ci lu ñu d'accord. Ci lan la ñuy d'accord? Lu dul nañ d'accord opposé wu, jàpp mu ni doy na fi réew mi toll. War nañ am li ngay wax ni une proposition sur quoi tomber d'accord. Ci lan ñu war a mën a ànd? Ñu ne point juróomi point yi ñun ñëpp ànd nañ ci. Buñ ci àndee duñ am problème ku koy jiite. Waaye ci opposition, bu ñu la ko waxee, bu ñu la ko waxul, question de wóolante am na, problème de sincérité am na. Kenn ku nekk booy dox yaa ngi xool ci sa wet. De démb histoire da am lu muy jëriñ. Barki démb boo njaay bi fi opposition bi daan daje def say, dañ daan xëy la ñu waxtaanee mu tegu ci table président de la République. Yaa am problème. Le problème, mbooloo baax na, waaye mbooloo mu booloo ëpp doole.
Dëgg la.
C'est bien qu'on aille, mais sur quoi tomber d'accord? On doit aller fi mu toll nii. Li fi ne nee nañ doyuñu, li fi ne nee nañ baaxul, wala na baax. Li baax nag, pour nga xam ko, da ngay dem ba ay num Jaxate, da ngay dem ba tënk tànduk ca Casamance, da ngay wàcc dugg ci àll bi xam.
Comme ni ko président Bougane di defee.
Tout à fait. Doo toog ci bureau di bindi communiqué.
Waaw.
Fi réew mi toll, li Sénégal yi seen situation fi ñu nekk, gëm naa ni balaa ñuy tànnati nit, danañ la saytu biir, saytu la biti. Loolu lay demander opposition bi. Booloo am na solo, mais naam nañ dem ci terrain bi xam soxlay askan wi.
Am na solo.
Benn waaw, benn question rek, benn alternative bu nu gis muy ndaw ñi. Yaa ngi ko wax léegi, réew mi tey ay ndaw rek ko jiite. Est-ce que aujourd'hui bu ñu bàyyee rek, bon, je n'ai rien contre Khalifa et les autres, ñoom ñuy continuer di diriger cette opposition là, est-ce que yéen di ngeen wane li ngeen mëne ak li ngeen gëm et surtout li ngeen bëgg a proposer les Sénégalais face à ces gens-là yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi te doon ay ndaw?
Tàmbali nañ ko. Yow xam nga barab bii invité nga ba ñu mel ni man wala ñu ma gën a xarañ sa léeg-léeg. Mën naa ci cité ñaar nga xam ne su may xarit lañ. Invité nga fi Abba Mbaye, invité nga fi Hamidou Anne, di invité nga fi suma rakk Pape Malick Ndour, invité ngi ñoom ñëpp même génération la. Te koo ci déglu doo ko xeeb ci xam-xam. Li ci des nag mooy warmaal mag ñi, ñu xam ni jot na ñu xàll place. Suñ ko deful nag, boo moytul gone yi ñaal li dem toogi ci kanam. Parce que wax ñu dégg la jiitu, wax am na. Gis nga Sénégal yi léegi moo àgg ci foo xam ne soxlaam da koo doy sëkk ci wax yi neen. Xam na la mu bëgg, boo ñëwee wax dana la wormaal bàyyi la, waaye xam na fa muy teg tànkam, xam na ñi muy àndal. Ñun itam ñu bañ a li dal mag ñi dal ñu, kenn ci ñun bañ a ne mana, parce que du kenn ci ñun. Ñun la ñu nangoo booloo wàcc suñu ay jëmm, xam ne ku la gën a gët, ku la gën a njool yaa ko gën a gàtt. Loo mënee rek am na ku la fa mënee. Ñu tam ñu waxtaanee ko, et loolu je crois que mu ngi ñëw ndànk-ndànk. Grand yi aussi, qu'il soit généreux, may place. Je n'ai rien contre Khalifa, su ma mag la, dama koy wormaal, mais place boo mu toog, jàppoon naa ni ci Barthélemy gëloon jël en termes de symbole de génération. Mais nag sunu ay mag lañ. Te it politique, suma benn kilifa daf ma koy waxal, nee na politique amul lenn lu ñu joxe, lu ñu foqarte am. Donc nañ am fula, moo tax ñun ñu xàll yoon, jéem a dox ci kaw wor ma nag, di wormaal ña taxoon ñu nekk. Muy sunu baay Ablaye Wade, muy sunu baay Papa Diop, muy sunu mag Macky Sall. Duñ ci boddi lenn, waaye jot nañu xàll sunu làcc, wuutali réew mi, waxtaan ak réew mi, proposer leen. Te yaakaar naa ni génération
Am na solo. Et comme disait l'autre, en matière de politique, il y a pas de soustraction, addition rek a am. Te loolu opposition bi yaakaar naa ne war nañ ko bàyyi xel. Ah, ñuy dalal nag gan gu mag, macha Allah, gan gu mag, gan gu mag, gan gu mag, macha Allah, Alaaji Cheikh Diop Mbaye. Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar, di am mbégte, di am kontante di la dalal ci plateau Korité bi, macha Allah, di kontaan loolu. Sëñ Ab, damay bàyyi nga dalal ko. Waaw, damay bàyyi nga dalal ko.
Da ngaa bëgg mu nuyoo wala da ngaa bëgg mu neexal jotaay?
Ah, nee nañ de autorail bu jubee gaar moom day corné.
Waaw, man loolu laa bëgg. Man sama sañoon balaa muy nuyoo, moom day neexal.
Waaw, kon autorail bu jubee gaar day corné. Kon sëñ bi, ñu ngi lay.
Alaaji, kon commencé ndéwénalu korité.
خن الخرورة أبدل سرورا لكل راي.
البرورا خل الخرورا.
خرورا أبدل سرورا لكل راي. حبلي برورا خن الخرورا.
لا إله إلا الله.
أبدل سرورا لكل راي.
حبل برورا خل الخرورا.
خرورا أبدا سرورا لكل راي. حبل برورا خن الخرورا.
لا إله إلا الله.
أبدا سرورا لكل راي.
حبل برورا خل الخرورا.
للخرورا أبدا سرورا لكل راي. وذكر خلام أما الكلام.
لا إله إلا الله.
بلا ملام ألم تراي.
واذكر خلامي وأمر
كلام كلامي بلا ملام ولم تراي. سعد اللسان نوير جنان.
لا إله إلا الله.
سوي أمان وزد براي.
سعد اللسان.
Sëñ Tuubaay sunu yaakaar. Borom Njaareem lanu doyloo wasid baraaya. Saad lisaan nawir janaan.
La ilaha illallah.
Sawi amaan wasid baraaya.
Saad lisaan.
Yaa jara doyloo Cheikh Ahmadou Bamba. Ay magi Sëriñ Masamba di sangam. Saad lisaan nawir janaani.
La ilaha illallah.
Sawi amaan wasid baraaya.
Lisaan.
Sopp Sëñ Fallu sooy faatu tabbi aljanatu la. Fallu ba wasid baraaya. Saasata daayira li xutamayra.
La ilaha illallah.
Fal tag fi jëwra li may raaya.
Saasata daayira li xutama.
Xutamayra fal tag fi jëwra li may raaya. Saasata daayira.